تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة المؤمنين والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku dëkk bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal, di jiital sunu nuyoo imaam ak ilimaanu dëkk bi, ndax loolu la borom bi santaane. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: "Wa atul buyut min abwaabiha." Te imaam ak borom dëkk bi ñoom ñooy buntu bi. Kon bu ñu leen nuyoo rek, nuyu nañu waa dëkk bi yëpp. Xanaa di ñetteel sunu nuyoo mooy imaam wala Oustaz Omar Siñaan ak Oustaz Diallo mi ak Oustaz Mohamed Sall Male. Di leen jaajëfal bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal. Fa tabarakallah, du ñu guddal kàddu yi, di wax rek ne lii lu ama am solo la, ndax sëñ Moustapha mi, ñun xëy na yéen réeré ngeen ko, waaye ñun xam nañu ko bu yàgg sax, ndax ñun bu ñuy ñëw Ndar di jot di jàng si, bi ñu ñëwee dañ ko fekk mu nekk sunu sëriñ, nekk sunu magum daara, di ñu jàngal téere yu bëree bëri, ci moom lañ ko jàng. Booba temps sax ñun sax léeg-léeg mbiru xale daan nañu xaw a dugg, waaye moom nit la koo xam ne mosuma koo gis man ci ay caaxaan. Moo tax tey lu mu am rek jomb, maanaam ay foor, ay caaxaan mosu koo doxantoo sax. Xëy na ñun sax daan nañu dem di fooy alxames ak àjjuma ni buñ jàngul, daan nañ dem di fo football yi di, ñun daan nañ def yooyu, waaye moom Yàlla baaxee na ko ba nga xam ne yooyu man di diiraa ñu nekk Ndar ba nim ñibbi mosuma koo gis mu def. Li ma xam ci moom mooy jàng, jaamu Yàlla, dégg nga, gindi nit ñi. Loolu rek laa xam ci moom. Te waxuñu pour sunu bakkan, waxuñu pour lu ko neex. Wa ma shahidna illa bima alimna. Li ñu xam rek la ñuy wax. Fa tabarakallah, te lii seede la ci, ndax jamono ji ak Sénégal fi mu tollu léegi, xam ngeen ne nit jox surtout borom xam-xam, kenn sikk sàkkul ne borom xam-xam, ndax xam nañu ko ñun. Diir yu bari moo ñu ko jàngal, wàccee boppam, te lii rek wane na ko, ndax bu ko neexoon Saalum lay toog, ñuy dem di ko siyaare, waaye gis nga moom moo dagg paasam ne day ñëw siyaare ji Oustaz Omar Siñaan, ndax.